Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, door ko ak itam tiis wi nga xam ne moom moo dal ci bépp taskatu xibaar di génn àddina ki nga xam ne nag moom moo di Mbaye Sidi Mbaye, nekkoon itam suñu doyen, ñu xàmmee ko woon lool ci mbind mu ñaw ma ak itam baat bu neex ba nga xam ne itam daana ko jébbal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di auditeurs yi wala bokk téléspectateurs yi. Moom Mbaye Sidi Mbaye, xam ngeen ne formateur la, mi ngi génn àddina guddik dibeer jàpp gaawo wi nga xam ne itam moom la ñu rek daal di jugee. Ni ki ëllëg incha Allah daañu amal levée du corps bi fa nga xam ne moom moo di ca morgue bu hôpital bu Fann. Buñ ca noppee itam daañu ko jébbal boromam ca sëkk jullit ya nekk ca Yoff. Formateur woowee, xam ngeen ne nekkoon na rédacteur en chef ca RTS, nekkoon itam rédacteur en chef, nekkoon directeur fa nga xam ne moom moo di ca Walf FM, ancien bu CORED. Moom Mbaye Sidi Mbaye doon jàngale fa nga xam ne itam moom moo di ca CESTI. Mbaye Sidi Mbaye nekkoon itam porte-parole bu Conseil pour le respect ak itam éthique ba sax li nga xam ne moom moo di déontologie nga xam ne nag ndem si yàlla si Kader Diop moom moo ko doon jiite te ñu taxawloon ko ci atum 1998. Doon nekkoon itam ab chroniqueur fa nga xam ne nag moom moo di ca rajo Futurs Médias, lam fa doon amal saa su ne doon yitteel lool ñi nga xam ne nag ñoom ñoo safo rajo bile di RFM. Moom Mbaye Sidi Mbaye ci samay kaddu, Télévision Futurs Médias wi nga xam ne itam daan na fi faral di amali sortie wala bokk ñu ko doon jël ci reportage yi, ñu ngi koy jaale njabootam, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wu Sénégal. Aywa mbokk yi, ñu wëyal xibaar yi, wax itam ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, yenn ci ay doomi aadama yoo xamante ni taxaw na tem de du ñu amal li nga xam ne nag moom moo di station essence ca quartier wu ñu naan Kër Cheikh, diwaan bu Njaareem. Ginnaaw itam caxat caxatee woo xamante ni nag amal nañu ko foofee. Serigne Modou Gueye moom mooy responsable bu chantier bi, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Babacar Diouf.
Du matin lan ma woo téléphone, xamal ma ni donc ñu ngi saccagé chantier bi. Si laa jógee suma kër ñëw, mais bi ma ñëwee ni ma fekkee fii mel, vraiment naqarlu naa ko trop, parce que fekk naa ñuy dajji, ñii di taal, ñii di lakk ciment bi, ñii di xotti ciment bi, di sutti ndox. Donc nu mu gën a ñaawee fekke naa ko noonu. Donc ñu koy ñaawlu en tant que ay Diourbellois, en tant que doomi Kër Seex, en tant que ay acteur développement, parce que dama foog ne nit bu fekkee dafa jóg doon doomi dëkk bi, man dara yóbbu ko Dakar, yóbbu ko Thiès, andi ko Diourbel gi mu dëkk, pour man doomi dëkk bi ñoo ko war a mën a encourager. Ñun nag dañoo baaxoo jegaani, te ñun dañoo gis ne jegaani war na jeex Diourbel, rawat na quartier Kër Cheikh, parce que mënuñu fee dëkk di yëngu ci développement, gis benn promoteur boo xamante ni loolu rek mooy yitteem, mu bëgg fee indi lu mel ni ko Samba Ndour waxee léegi, benn station boo xamante ni day ànd ak lu bëree bëri yoo xamante ni tey gàtt gàtt mën na employé 40 personnes. Ñun ñu koy xeex, duñ ko def.
Ñëwuñu rek pour noonu, mais dañoo ñëw xool est-ce que kii réellement am na légitimité pour def ko fi. Ñu ne si, ñu xool ni tam tout papier am yëpp légal na, donc ñu appuyer ko.
Aywa, ñu wutali fu ñu naan Njëbel Fall. Foofee itam askan wa lottu nañu ci jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñuy dund, ñàkkum courant, ñàkkum ndox ak leneen ci loo xamante ni itam bu ñu feebaree du ñu mën a faju ci anam bu mucc ayib. Tax na itam ñu génn ci mbedd ya ngir sàkku ci régime wu bees bi nga xam ne nag moom moo fi nekk, mu daal di leen di gëstu. Thierno Fall moo teewoon ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, ñu seetaan reportage.
Waa Njébal Fall, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a àndoon génn ci mbedd mi ngir fesal seen jafe-jafe yi nga xamee ni si moom la ñuy dund ci seen dëkk bi.
Amuñu hôpital, amuñu ndox mu baax mu nuy naan, amuñu dara.
Ñoom nag bokk na ci li leen gën a sonal ñàkkum courant nga xamee ni si bari na lool lu mu gàllankoor ci seenu dundin.
Ndax fi ne glace rek pour nga am ko, da ngay dem ci ay ndaan ngay yóbbante wala jokkul. Foo chargé sa téléphone sax da lay jafe. Fi ne activités yi comme mécanicien wala ay vulgarisateur, yooyu yëpp mën na fi am, ndax am na ñoo xam si ni ils sont capables à le faire, mais malheureusement mën na ko def ndax ñàkkum courant bi.
Waa Njébbal Fall am nañuy jafe-jafe également ci wàllum ndox.
Ndox mi it te suñuy maam la woon ak suñuy mamaat, problème mu ndox ba fi mu ne nii robinet yi dañuy tëj. Da ngay gis ko bëgg a liggéey, doo am sax ndox moo liggéeyee. Boo jógul 3 heures ci guddi wala 4 heures root, boo xëyee doo liggéey. Ngébbal moom soxla nañ ko leen jàppale.
Jigéen ñi Njébbal Fall ñoom li leen gën a sonal mooy ñàkk bërëbu pajukaay. Ab case de santé kese lañu am Te mënuñu ko jëfandikoo ndax ñàkkum jumtuwaay.
Case de santé ba da ngay gis ku war a accoucher, oto yi duñ fi nekk, dañuy takk charrette. Kuy accoucher nga teg ko ci charrette, xam nga ne loolu erreur la. Ñuy ñaxtu it lu ñu dimbali ca case de santé bee pour ñu defar ko, ba képp koo xamante ne nii toll nga ci diggante ñu mën a dem case ba defar la ci ni mu waree, nga dellu ci sa kër.
Ci wàllu njàng ak njàngale mi tamit, waa Njébbal am nañ ci ay jafe-jafe yu nga xamee ni bëgg nañ ku leen ci jàppale.
École élémentaire bi tamit moom it jàngalekat, problème jàngalekat la am, ndax fi ne classe yi ci bari multigrade la, maanaam benn salle bi ci la ñuy def ñaari classe yu wute. Loolu jafe-jafe jàngalekat moo ko waral. Amoon CEM fii tamit ba suñu gone yi bu ñu amee CFEE mën a yam fii di jàng, loolu itam mooy li ñu gën a di ci soññi président bés muy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Bëgg nañ courant, bëgg nañ ndox mu doy moo xam si dina mën di def maraîchage, bëgg nañ itam maanaam fajukaay, bëgg nañ itam maanaam yoon woo xam si ni ci lañ mën di jaar, ak maanaam sécurité bu doy boo xam si ni dinañ mën a nekk ci kaaraange.
Njébbal Fall di benn dëkk bu bokk ci commune bu Kab Gaye ci département bu Kébémer. Askan wi fi yeewoo war a toll ci 5000 doomu aadama.
Aywa, ñu dem ca Kaolack ak la ko wër, fu ñu naan commune bu Kawoon. Foofee itam coowal suuf moom moo rek daal di féewale ñaari njaboot, njabootuk Fay ak itam njabootuk Njaay. Ginnaaw itam bi ñu rek jébbalee lu toll ci 7 hectare jëm ci Senelec, xaalis bu ni mel itam bu ñu ko xayma toll na ci 70 million. Jàppale ne ku ñu naan Fallou Ndiaye moom moo rek daal di dumooyu lu ni mel, ndax jàpp na ne 2 hectare ci loolee nag moom moo ko moom. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Thiali Faye, moom mooy représentant bu njabootuk Faye, ci micro Ousmane Dem.
Ñun dañ am tool boo xam ne Senelec moo ko soxla woon. Bi ma ngay bi mu ñëwee nañ seen tool bi dañ fi bëgg a def ferme. Ñu ne d'accord, ne léegi da ngeen dañu bëggu ferme boobu, 7 hectares yooyu ngeen signé ñu ak kayit boo xam ne tool da ngeen koy jaay, nangu ko te doo leen ci delluwaat nag. Li ngeen nangu doo leen ci delluwaat. Ñu ne waaw. Ah, ñu toog di xaar, di xaar, di xaar ba benn bés mu ñu woo ma man, ñu woo ma, waa projet bi woo ma ne ma: "Ah, entreprise bi ñëw na de, entreprise bi ñëw na pour commencer liggéey yi. Est-ce que mën nañu commencer liggéey bi?" Ma leen waaw. Comme léegi kay signé nañ kayit yëpp, léegi kañ ngeen di fay su xaalis bi? Ñu léegi ñu fay leen ko, léegi ñu fay leen. Man kon nag dem leen liggéey. Ñu dem commencer liggéey bi. Benn waay jógee fale, ku ñuy woo Fallou Ndiaye, jóge fale ñëw yegg si, fekk leen ca tool ba, ca chantier ba. Yéen 7 hectares yi moomuñ ko, am na ci 2 hectares. Ah, yóbbu mbir mi, ñu yóbbu ko ca préfet. Fekk préfet kat balaa loolu yëpp commandé woon na benn rapport boo xam ne rapport baa ngi nii, comme ni ma ko nee léegi, boo xam ne rapport la boo xam ne day wone ne 7 hectares yi kat famille Faye moo ko moom. Fekk préfet yi njëkk nañu wax ne yéen a moom lii. Keroog le 5 mars xamal la ñu woo ne ah, léegi kat man waa ma waxoon génn naa ci, Fallou Ndiaye am na dëgg, parce que lii domaine national la rek. Ah, et puis jeex na quoi. Ñu nekk léegi fi ñu toll nii, suñ 70 millions lañ bëgg, Senelec fay yu dégg ko. Préfet, ñun suñ xam-xam, ñun préfet suñ xam moom mooy day concilier. Su coow amee ci mbirum tool, day ñëw woo ñi nga xam ne ñoo koy coow, waxtaan ak ñoom ba ñu juboo. Su juboowul mu leen dem ne DSCOS.
Aywa mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Fédération nationale yu boulanger yi fii ci réew bu Sénégal, ñoom ñoo daal di weddi ba set xibaar yi nga xam ne daanaka wër na réseaux sociaux yi, ne rek daañu wàññi mburu bi, daal di koy jëlee 35 daal di koy yóbbu ci 25. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Gueye, di président bi, moom itam weddi na lu mel ba mu set wecc. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mame Biram Diouf.
Information bi nga xam ni mooy law naan njëgu mburu dana jóge ci 175 dem ci 125 francs le 10 mai 2024 nekkul lu jub, maanaam fake news la, amul. Ñi ko def dañoo xamul, ndaxte fii Sénégal njëgu mburu dafa nekk ci régime d'homologation, maanaam dañu koy fixé, benn commission koy fixé, ministère doo def arrêté. Arrêté boobu mooy fixé njëgu mburu, te loolu day nekk acteurs yëpp dañu fa daje, consommateurs yi, état bi ak tous ces ministères ak boulanger yi ñoo koy daje. Loolu la ñuy def régime d'homologation. Léegi nag affaire yaa ngi bëgg ëpp loxo si wax ji, moo tax mu bëggoon invité gouvernement bi. Dañ ni dañu jubal jubal jubanti, kon nañ jubbanti lii, maanaam génne communiqué pour leeral ni loolu mënul nekk.
Ndax bu boobaa, bu le 10 mai jotee, suñ ko jubbantiwul, dañ naan kon yéen promesse yi ngeen teniroon def leen ko. Njëgu mburu bañ mu wàññeeku, waaye njëgu mburu dafa méngoog ak njëgu farine. Su dee njëgu farine mën naa jar 1000, mais njëgu mburu mën na jar sax 5 dërëm bu ñu bëggee. Ñun loolu la ñuy wax. Moo tax waxtaan boobu dañ ko def, nañ fexe ba njëgu mburu wàññeeku. Kon boobaa nañ fexe ba njëgu farine wàññeeku. Donc nag nañu arrêté affaire caaxaan yi. Loolu la ñuy invité gouvernement bi mu woote pour wax ni caaxaan yi nañ ko arrêté. Fake news yi dafa war a jeex Sénégal.
Aywa, xibaar wu ni mel njaayeen yi képp ñoom ñoo ko doon wëyal. Ñu wax itam dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, waalo ñuy yëngu ci wàllug mbay mi. Ci la jamono itam la ñuy sàkku moom moo di gouvernement bu Sénégal wu yees wi itam daal di leen di tàllal loxo, ndax jàpp nañ ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllug jiwu ji ak yeneen yu ñuy xeetoo nag, ñoom ñoo war a mën a nekk priorité jëm ci gouvernement bu Sénégal. Ñu teewlu Tàndaxa Ndiaye, moom moo yoroon seen kaddu ci micro Ousseynou Diop.
Ci Sénégal ña koy bay, képp ku ñëw jóge bitim réew war nekk baykat, war na sénégalais war na bokk ci sa fonds bi ngay dugal ak sa entreprise mu am ci ay part. Jot na mbay mi fépp, képp ku ci dugal loxoom, loxo sénégalais nekk ci peggam. Entreprise yi nga xamante ni ñoom dañuy yëngu ci wàllu phosphate, te ñu xam ni phosphate moom nañuy utiliser pour engrais, yooyu les entreprises ñu delloo ko Sénégal, ñu nationaliser ko. Table rase, xoolaat politique céréalière bu Sénégal. Mbayum ceeb naam baax na, mais mbayum ceeb warul rey mbayum dugub, mbayum ceeb warul rey mbayum mboq. Wante buñ fa yem, wàllu mbay génne ko ci yoon rek njumte la, ndax fan koy baye lu ci ëpp dafay am taataa. Nañu fexe dex gi nga xamante ni mën nañ fi jaaralay bateau, ñu def ay port, jël ay bateau yi nga xamante ni leen tax a jóg mooy la ñuy bay. Ba ginnaaw bi ñu defee ay rizeries, ñu génne ko rizeries yi, teg ko ci bateau yi comme ni ñu koy tegee ci camion yi.
Dem ca diwaan bu Jolof la ñu dippee l'érection wu Jolof en région ak itam revitalisation wu vallée wu fossile. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni itam seen ay bëgg-bëgg la yoo xamante ni bëgg nañ ñu taxaw si. La ñuy xaar itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi ci la jamono. Addu nañu ko ci ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal. Def nañ sax nag aw taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu weesu. Idrissa Samb moom mooy président bu mouvement Jolof en marche. Ñu teewlu ay kàddoom en marche, voilà, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Nekk une région bokk na ci le projet de la coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy les grands pôles yi nga xamante ni ci historique mooy le Ferlo. Suñu wax Ferlo, le Jolof moo tax ñuy wax. En 1459, képp kuy royaume fii nga daan ñëw yenu say xorom wala ñuy yenu sable dem yóbbu ko ca buur ba Jolof ca yang-yang. Kon ñun waruñu des ginnaaw, ndax boo ko nekkee rek di nga am tribunal régional, di nga am hôpital régional, di nga am perception régionale. Nit duutu paas ba dem Louga ngir utu kayitu tribunal wala kayitu lempo, fii nga koy wutee ci Jolof, te loolu dañ ko mérité ñun waa Jolof. Kon ñi ngi lay ñaan nga def Jolof une région, mais loolu ñuy wax les vallées fossiles, maanaam nga fexe ba ndox mi daan jóg ci lac de Guiers mu bal jaar Jolof, Jolof mën a def liñ naan mbayam noor. Loolu dañ ko soxla ñun waa Jolof. Bi ci des, suñu élevage bii di CRZ, nañ ñu ko defaralaatal waaye ndax ñi mën a am loolu ñuy wooyee nagi élevage ak fasi élevage ak yàpp weeg yépp, ndax suñ ko amee suñu abattoir bii dana nekk abattoir national. Ndax dafa am loo xam ne dafa contradictoire. Tey bala ngaa rey nag da nga ko yóbbu Dakar, ñi dem ba kilo yàpp daanaka gën a yomb Daara Jolof gi nga xam ne foo ne falaa dëkk ñu la borom yàpp ak meew, alors que fii la gën a cher. Li koy waral mooy dañu respecté wut liñ naan activité de l'élevage. Nañu dal xam na rek liggéey bi lan moo koy indi, mooy jub, jubbanti ak jubal gii président Bassirou woote. Buñ ko defee, lii ñuy wax impôt, recette interne yii rek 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 mën nañ ci yaakaar plus de 2000 milliards yu war a yokkuwaat ci suñu budget. Kon du jar mukk ñuy dem ci bailleur de fonds yi di lebi loolu. Kon nañu ñaan dal tuuti rek, fii ak 6 mois, fii ak un an, incha Allah ñi bañ leen teg pression.
Aywa mbokk yi, ñu dem ca Tassette ak la ko wër. Foofee nag jàppaleen ne yenn ci ay cadres yu Pastef ak itam ay conseillers municipaux, ñoom itam ñoom ñoo doon amal ab ndaje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. Ci yile jamono itam la ñu bëgg bokk nañu daal def ab lëñbët ci lépp lu soxal coowal suuf loo xamante ni ma nga ca gox boobee ak itam mairie Bafa, ñu daal di am ak lëñbët jëm ci mbir mu ni mel. Bu ko defee itam ak leeral mën a jibee ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wi. Ñu teelu reportage bi nga xam ne Cheikh Anta Diop ak Selatir ñoom ñoo ko amal, ñu seetaan.
Ñii di ay responsable waa PASTEF awale bu docteur Abdourahmane Diouf, FDS Les Guelwaars, docteur Babacar Diop, Ëllëgu Sénégal, ñoo booloo woon fii ci Tassette, nekk ci coalition Diomaye Président. Nee nañ ngañaay li nga xamante ne am nañu ko ci Tassette ak arrondissement Notto Diobass lu am solo la. Tidiane Diop di coordonnateur PASTEF bu Tassette yor seen kàddu.
Fu ci nekk sur les 51 villages, les 68 hameaux, ba tax ñu gagné 18 centres de vote yi nekk ci commune bi yépp, mais ñu gagné ko ci ngañaay gu mus a am ci histoire politique bu Tassette.
Responsable coalition Diomaye yi nag nee nañ jamono yi li ñu bëgg moom mooy maire bu Tassette ñu càmbar ko ndax lépp leer.
Maire bii di Mamadou Thiaw di Tassette, la ñu ko bëgg a wax mooy lampadaire solaire yi nga xamante ni moo war a leeral dëkk yi ak quartier yi, na gaawal ci la mu ci jël. Lampadaire solaire yooyu nañ ko delloo ci dëkk yi yi nga xamante ni amuñu courant. Fii nu koy waxee, moom mooy directeur bi yore wàllu programme de développement national de développement local.
Jëm ci wàllu suufu Tassette it yëkkati nañ ko fa.
Foncier bi ay problème yu mag a ci nekk, ndax foncier bi gis nañ ci ay délibération yu amul, yu jaarul ci conseil municipal. Man miy wax ak yéen, conseil municipal la. Jël na lu mat 14 hectares mu jox ko layus population Mbousnakh. Yëguñu ay conseil municipal ñu nga Mbousnakh, mosuñoo fekkee délibération boobu. Dañu gis bërki démb maire bii di Mamadou Thiaw di Tassette mu def déclaration ci presse bi, mu mel ni musul bokk APR. Munoo nekk ci combat ñu dóor nga waññeeku naan damay transhumer par force. Fii transhumance mënu fi am.
Ñoom ñi de nee nañ Tassette bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a delli ginnaaw.
Ndax mënuñu comprendre ndox mi nga xamante ni nii waa Tassette ñu ngi koy génnee ci seeni suuf, mu mën a dem ba Fatick, te waa Tassette naanuñu ba màndi, waaye sanguwuñu fa set, wala li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ci seen kër, ndox mi di am problème. Loolu pour ñun priorité la, urgence la sax laay wax, pour kilifa yi taxaw ci ñu mën koo régler.
Maire bu Tassette di Mamadou Thiaw jéem nañu ba sonn ngir jokkoo ak moom, waaye antuwul.
Aywa, ñu àddu ci lu soxal njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne ay junni junni doomi aadama yoo xamante ni nag ñu ngi ci yëngu, bëgg nañu daal di amalaat aw lëñ bët jëm ci li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin, seen ak taxawaay. Tax na itam ñu doon daje ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi, collectif national wi nga xam ne itam moom mooy défendre intérêt wu ñi nga xam ne ñoom ñoo di enseignants yi. La ñuy xaar ci gouvernement bu yees bi bari na. Ñu teewlu Ibrahima Diacko, coordonnateur national bu collectif des enseignants pour l'éradication bu statut yu décisionnaire yi. Alxasan Ba ak Amadou Ba ñoo taataan ay kàddoom.
Ñu daal di fàttali ni.
Ñoom décisionnaires yi, Yàlla dogal na ci biir seen métier bu ñuy exercer avant ñuy dem retraite, dafa bëri ay àq yu ñu leen di yoreel. Yooyu pour ñu détailler ko nii du yomb, mais autorités yi nga xam ne nii seq nañ ko ak ñoom, ñoom danañ ko mën xam nañ li ñu leen di wax li. Beneen bi, bu ñu demee retraite, malheureusement foofu moom am na si ñu nga xam ne sax seeni fan dana gàtt lool ndax stress ak naqar bi ñuy dund. Ci biir loolu bind nañ lettre njiitu réew mi, moom le président de la République. Lettre bi itam yóbbu nañ ko, déposé nañ ko démb si àjjuma bi le 12. Ci biir lettre bi xamal nañ ko lépp lu nga xam ne nii moom moo ci xew. Ñitam ñi ngi woo mbooleem kuy jàngalekat, surtout ñi nga xam ne nii ñoom la ñuy wax titulaire, ndax la famille enseignante, dimbalante, solidarité daf ñoo war. Na leen wóor am na seeni moroomu jàngalekat yu nga xam ne toll nañ ci situation, soxla nañ ku leen jàppale. Et itam ni ñu koy waxee rek, bu benn jàngalekat tollee diggante, mbooleem jàngalekat bu nekkoon Sénégal war ngaa yëg loolu te war nga ko cee taxaw. Beneen bi, ñi nga xam ne nii ñooy décisionnaire, ñoom ci seen bopp il faut ñu taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw. Problème bii li ko régler jafewut. Sànq waxoon nañ ko lim bi en français, ci recensement bi ñu mujj a def, 9000 enseignants décisionnaires lañ. Lim boobu takkuwul ba jéggi doyoo ba régler seen cas jafe na jafewaay bu nga xam ne nii Sénégal amul lu mu koy corriger. Ñii nga xam ne nii ñëw nañ nag, effectivement dañoo wax lu rëy lu Sénégalais yi dégg. Bu ngeen gisee ni ñu leen votelee, war nañoo xam ne yaakaar bu rëy a rëy la Sénégalais yi am ci ñoom. Te réew nag mënoo koo defar te commencé woo ci njàngale mi.
Ñenn ci ñoom itam daal nañuy votel ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ngir rek mu daal di nekk ci bopp réew mi. Ñenn ci ñoo xamante ni seen ak njaboot loru nañu ci li nga xam ne moom moo di suuxub bateau le Joola. Ñoom itam nee nañu bu ñu leen fàtte ci lu soxal dossier wi ñeel mémoire bu musée le Joola. Bëri na itam ci loo xamante ni ñu ngi koy xaar ci gouvernement bu yees wi. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo yoroon seen ak kaddu àdduna jëmale ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Ñu daal di fàttali ni mémorial musée bi dañu ko tabax pour famille victime yi, dañu ko tabax pour orphelins yi, dañu ko tabax pour rescapés yi, ndax ñoom ñoo yellool direction générale bi ak liggéey bi, ndax am nañu lijaasa bi ak xam-xam bu war a mën a wëyal mémoire seen njaboot bi ci ndox mi. Di profito di ñaan président bi audience pour que ñu mën a waxtaan ci lépp loo xam ne defoon nañu ko ci dossier bi, li des ak lu ñu nar a mottali, ndaxte njabootu Joola bi mën a def dëjëm. Di ñaawlu doxalin ministre de la culture bi ñu dindi ci mbir mi, mémorial musée bi mu waxtaan pour tànn Eiffage. Fu mu ne ni association bi xamul li ci contrat bi ak architecture bi ak budget bi ñaata la, ni contrat bi nu mu demee ak yeneen ak yeneen. Di ñaan état bi ne madame Soxna Gaye defaral bilan bi mu doon gérer, nañu auditer gestion mémorial bi, mémorial musée bi, ndax xaalis bi fa nguur gi dugal lépp, ndax président bi dafa ni jub, jubal, jubanti.
Aywa mbokk yi, ginnaaw xibaaru biir réew bi, ñu wutali xibaaru biti réew yi. Daañu dem ca Iran, Israël ak itam ca Inde. Foofee itam waxtaanee suuf sa màbb ja nga xam ne moom moo fa am ba tax lu toll ci 10 ci ay doomi aadama daal di ñàkk seen ay bakken. Ibou Diouf la ñu ci àndal.
Ci cong bi ñu nemeeku jamono ji te réew Iran di ko amal jëmale ko ca réew Israël, bari na nag ay dëkk yoo xamante ne yëkkati nañ ci ay kàddu. Terewul nag am na ñu jàpp ne bëri na ci loo xamante ne daanaka information yu wërul la. Tax na nag ba jamono ji ku ci nekk am na matuwaay yoo xamante ne ngir aar sa kaaraange. Loolu nag mooy li dox diggante Iran bi nga xam ne dañu jort ne dafay jàppale waa Palestine jëmale ko ci beneen réew di Israël. Ci cong yooye nag jot nañ ci seetlu réew yu bari yu jóg rek di woo seeni doom ngir ñu dellu seeni dëkk. Bokk na ci ñooñee nag ñi nga xamante ne ñoo di ambassadeur yi di Grande-Bretagne, France wala Allemagne. Ñoo ngi sàkku rek ci seeni ressortissants ñu def kemtalaay kàttan ngir moytandiku réew moom mi di Iran, ndax dañu njorte ne rek fii ak fan yu néew mën na am ay jafe-jafe digganteem ak réew mi di Israël ak ñi koy jàppale ñépp. Ci loole sax ñu ngi def bilan bi nga xamante ne ci ñi ñàkk seen bakkan foofee ca Gaza, ca Palestine. Ñu ne nag bésub tey ji ministère de la santé mu ngi koy xayma ci 33 300 yu toftal 729 ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seeni bakkan, ñu bëri tamit amee ci ay gaañu gaañu. Moo waral jamono ji nag ñu bëri di àddu jëmale ci li nga xamante ne mooy cessez-le-feu bi ñu war a amal rek diggante ñaari réew yooyu di Israël ak Palestine. Ñu wax rek ci beneen jëye bu am fi nga xamante ne mooy réew mii di Indonésie. Foofe nag suuf saa yëngu moo waral nag ñu toll ci 14 nit ñàkk ci seeni bakkan. Ñu ne nag mu ngi am ca bët saalumu réew ma. Bëri na nag taw bu metti bu ñu fa nemmeeku jamono ji nag. Nee nañ alerte générale lañ fa amal ngir rek addu jëmale ci li ni mel, sàkku tamit ci askan wa ñu daw yenn béréb yi wala sax ut foo xamante ne rek fa lañ làqatu.
Jaajëf Ibrahima. Mbokk yi, foofee la ñu jaar yëkkati jotaay wi, waaye laata loolu nag ñu fàttali leen ki nga xam ne suñu doyen la woon, moom Mbaye Sidi Mbaye, génn àddina guddi gaaw jàpp dibeer ni ki ëllëg incha Allah daañu amal li nga xam ne moom moo di levée du corps bi ca morgue bu hôpital Fann. Buñ ci noppee itam daañu ko jébal boromam fa nga xam ne nag moom moo di ca sëkk yu jullit yi nga xam ne moom moo nekk ca Yoff. Nekkoon na rédacteur en chef ca RTS, nekkoon itam directeur ca Walf FM, ancien itam directeur fa nga xam ne moom moo di ca Correct.
Dégg ngeen chronique yi nga xam ne daan na ko def ci RFM di rajo Futurs Médias, moom Mbaye Sidi Mbaye, ci li nga xam ne nag moom moo di xalima gu ñaaw ga ak itam baat wa nga xam ne daan na ko jébbal auditeur yu RFM. Ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias di wéy ba tey di ko jàll askan wi, di ñaan sunu borom daal di koy atte ci li nga xam ne moom moo di yërmandeem. Waxtu yëkkati jotaay jot na, dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h30. Dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 20h itam daa ngeen àndaat ak rédaction bu TFM. Lu mooy loole di seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.